Simile li ci ëtt yëglekaay yi. Ëtt yëglekaay yaa nga naan Son Excellence président Macky Sall jox na département cër bu nga xam ni, département Dagana cër bu nga xam ni cër bu mucc ayib la, ndax président Assemblée nationale jox nañ ko département Dagana. Kenn ku nekk xam na ni Mame Diop fay nekk, te ministre yi nga xam ne maanaam noo ngi tànn, maanaam Faly Seck bokk na si ñi nga xam ne dañ ko tànn. Loolu ñu koy jëlee si ay sources yu wóor ak preuve yu wóor, di leen xamal ni maanaam Faly Seck ña ko jàppale bare na, bay tax na maanaam monsieur le ministre Faly Seck dina ko dégg. Ëtt yëglekaay yi di leen xamal naan ba nu juddoo ba léegi, maanaam li nga xam ne muy maanaam commune Ross Béthio ak Diama ak Ronkh ak Ñiij masuñu am maanaam ministre, mais Yàlla tudd ni maanaam ciru ministre boobu ci Faly Seck lañ koy jaare, te Faly Seck maanaam dana doon monsieur le ministre, wante nag xamaguñu ban ministère lañ koy jox. Wante li ñu wóor bu wóor la, maanaam Faly Seck dina nekk ministre, donte lee sax waxoon nañ leen ko ci temps yi ci ëtt yëgle kaay yi, wante dana leen koy fàttali daal, maanaam ku nekk daal xam ne Faly Seck dina dégg monsieur le ministre. Ëtt yëgle kaay yi di leen xamal naan kii di Faly Seck maanaam dafa am ay mérite yi mu am, maanaam ak certificat de bonne vie et mœurs ak casier judiciaire, maanaam mu nu koy wax jëf yi nga xam ne Faly Seck jëf na ko, maanaam jëf yooyu moo ko jàllee ba ci kaw. Maanaam am na renseignement, maanaam ni Faly Seck mii buñ ko tegee ministre, ku mën a jàppale fa monsieur le président de la République Macky Sall ci département Dagana en 2024. Ak yëglekaay di booloo nii sansu Macky Sall en 2024 moom moo di Faly Seck ministre, te loolu maanaam amatul jiixi jaaxa, loolu lu nekk la. Maanaam xam nañ ne Faly Seck maanaam bu ñu publier maanaam li nga xam ne mooy ministre yi, rang yooyu Faly Seck dana ci bokk. Kon ñu wax moo son excellence président Macky Sall félicitation, loolu boo ko jëfee delloo nga ni njukkal, ndax maanaam élection yi nu weesu yëpp buñ ko xoolee Faly Seck jël ci ndadd. Élection yi nu weesu yëpp maanaam Faly Seck gagné na goxam. Département Dagana Faly Seck jàppale na leen, lu mel nekk commune Diama, commune Ross Béthio ak commune Ronkh ak commune Ñiij ak commune Rosso Sénégal ba sa Richard Toll, fenn fu nekk Faly Seck maanaam def na fa loxoom jaaree ko ci mouvement boobu nga xam ne mooy ADF. Kon renseignement yi li ñu joxeel Faly Seck nekk na lu nga xam ne maanaam loolu xol sedd na ci. Faly bu ko liggéeyul woon maanaam information yi kenn du ko joxeel. Kon Faly Seck maanaam ak nitam, bu ngeen tëddee ngeen nelaw xam ne Faly Seck jëm na ministre. Ëtt yëgle kaay di leen xamal naan màggal Tuubaa gi Faly Seck da si jafati maanaam lu rëy. Daayira yi nga xam ne maanaam muy daayira murid yi nga xam dañ nekk ci Ross Béthio, Faly Seck maanaam yëkkat lu mat 140,040 dimbale ko daara yi ak ñeneen ñaa xam dañ doon dem. Faly Seck jafati na foofu jaloore. Ëtt yëgle kaay di leen xamal naan Faly Seck maanaam kooku dafa nekk tànneefu uute gi. Faly Seck moo man lu nga xam ne yeneen maire yi mënuñu ko. Faly Seck moo man supporter lu nga xam ne maanaam yeneen maire yi mën nu ko supporter. Faly Seck li mu def ci jaloore maanaam moom rek moo ko mën a def. Moo tax loolu nag maanaam moo jàllee Faly ba Faly Seck incha Allah rabbi day gën di siggi, ndax kenn ku nekk xam na ne Faly Seck jeune la, te maanaam avenir am mi ngi nekk ci kanam.
Ëtt yëglekaay di leen xamal naan sama ëtt yëglekaay dañuy accompagner monsieur le maire Faly Seck ba mu nekk ministre. Wante monsieur le maire Faly Seck, ministre bi boo ko nekkee, maanaam bul fàtte sama ëtt yëglekaay yi, xam ni ki porte combat bi si laa bokk, ndax sama revue de presse mi ngi jëm àddina për nga këpp, te kenn ku nekk maanaam mi ngi ciy dégg, te ñi koy déglu maanaam xam na nu mu toll. Côté boo gisee noo ngi koy déglu. Kon nag seede yi rafet maanaam noo ngi la koy jafal, àddina bi xam nañ ko wërngal këpp. Ëtt yëglekaay yi leen xamal naan si diiru 8 weer Faly Seck bi mu faloo, li mu dugal ci koppar si Ross Béthio rek tey boo ko doon xayma dina wegg war a egg 200 million wala 300. Loola maanaam ma nga jëm si jumtuwaayu santé ak école ya, jëm maanaam ci maternité beeg ak yooyu. Faly Seck amul leneen lu mu fàtte. Lépp lu nga xam ne maanaam moom war na gàllankoor Ross Béthio, Faly Seck dugal na ci loxoom. Bay nawetaan yi nga xam ne day ko commencé, Faly Seck ndimbal bi mu defoon daaw dina ci def ndimbal bu rëy, maanaam ngir jàppale ko ndaw yi, ndax xam na ne ndaw yi maanaam bu Faly Seck egsi fu mu war a egsi, ndaw yi noo ko jàppale maanaam bu mu egsi fu mu war a egsi. Ëtt yëglekaay ne xamal naan kii di monsieur le maire dafa kontaan ci population am, kontaan ci département Dagana, cër bi nga xam ne maanaam daggal nañ ko ko. Ñu mel naka monsieur le maire Oumar Sarr, jàpp député Mame Diop, jàpp Khalifa Ndaw, ñoo ñëpp koo ci gis dafa lëngoog Faly, di ko jàppale sa ba muy naaj, di ko jàppale sa ba muy neex. Kon Faly Seck maanaam bu tëddee mu nelaw. Ëtt yëglekaay di ko tëjee. Waaye sama gars yi, information bii ma leen jox, kenn ku nekk yokk leen ñaan. Ñaan gi sax maanaam nangu na liggéey ndey añu doom, te monsieur le maire Faly Seck maanaam ndeyam dëkk ñaanal ak baayam ak doomu aadama yi. Kon monsieur le maire Faly Seck, boo tëddee nga nelaw, xam ni monsieur le ministre dégg nga ko.